أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci jataay yi. Xam ngeen noo ngi tolloon ci mujjug Isa ci jamono yi ñu weesu, te ñu am yéene mottali rek jàng bind boobu ñu doon jàng. Mu des ay tomb yoo xamante ne dañ koy jeexale dund Isa alayhi salaam. Mooy ne jóg gi ñu wax ne Isa jógoon na ko feeñu ay taalibeem, dénk leen, te ñu bind ko ci anaajil yi. Loolu danañ ci leeral tuuti. Waaye ñaareelu tomb bi it kon ñu ngi ciy leeral wàcc gi Isa war a wàcc ak ci mujj jamono, tamu sax ci alquran ak ci xadis yonente bi yu wér yi. Ñetteelu tomb bi ñu ciy leeral jiyoo gi nasaraan yi jiyoo ci jëmmi Isa. Ñeenteelu tomb bi jiyoo gi ñu jiyoo ci anaajil yi, ci injil, wute gañ ci wute. Juróomeelu tomb bi wute gi am ci biir injil yi. Bu ko defee nag ñu jeexale jàngat, jeexale ko ay jàngat ci liñ war a mën a dégge ci dundub Isa. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Kon tomb bu njëkk bi mooy jóg gi li ñu wax ne Isa jógoon na ko feeñu ay nitam ci ginnaaw bu mu faatoo, bu mu am ay ñaari fan ñett, ndax ajjuma ci ngoon lañ wax ñoom ne ci lañ ko sëlëb, mu fanaan yendu gaaw ba bët set di dimanche mu jóg, noonu lañ koy waxe ñoom. Kon jóg googu rek dañuy wax ni dafa jógee ca bàmmeel ba ñu ko dencoon, ca dañuy waxe. Dañuy wax ni ku ñuy wax Mariam, Mari Magdala lañ ci wax, ak meneen Mari moo xamante ni ñoo àndoon, mooy way juru Yaqub, Jaak. Dañoo ñëw ngir ziyaare su barab bi te li ñuy binde ci Injil Matta. Nee na mel ni malaaka jiitu si leen doj wu mag wi nga xamante ni moom la ñu tegoon ci kaw barab bi. Te la taxoon ñu teg ko ci li ñu koy waxee, dañuy wax ni dañ ci teg doj wu rëy ci kaw barab bi te di ko garde boole ci, ndax lu ko mooy taalibe ñi dinañ ñëw génnee ko ngir dëggal li mu waxoon ni dinaa ñëwaat, dinaa leen feeñuwaat sama ginnaaw bi ma demee. Kon nañ ci teg doj wu rëy ba noppi di ko garde ngir ñu bañ ñëw di ko firi di ko yóbbu, di wan nit ñi leen dafa jóg. Kon loolu moo sabab ñu tegoon ci doj bu rëy di ko garde boole ci. Ñu wax ni dimanche ci fajar, ca fajaru dimanche la Mariam moomu ñëw, ñaari Mariam yooyu ñëw, am malaaka jiitu leen ci barab bi, jërëm doj wi ba mu randu, mu toog ci biir bàmmeel bi sol mbubb mu weex. Ba ñu ko gisee dañoo tiit. Malaaka mi ni leen: bu leen tiit, xam naa ne Isa ngeen di seet, waaye nekku fi, ndax jóg na ni mu leen ko waxee woon. Dem leen ci béréb ba ñu ko defo tegoon, ngeen xool foofu, te na ngeen dem ca saasi yi ci ay taalibeem, xamal leen ni leen jóg na, ma ngi leen di jiitu ji fa ñuy wax Galile, mooy Jalil. Dem leen foofa, foofu ngeen koy fekk, fa ngeen koy gise. Nee na ñu ñaar ñu gaaw dem, ànd tiit, ànd boole tiit ak dëkk. Isa dajeeg ñoom ci yoon wi, ñu sujjóotal ko. Moom ci jëmmi boppam mu xamal leen, dem leen ci sama mbokk yi ci Galile, ngeen xamal leen, dem leen ci sama mbokk yee, Ci taalibe yi ngeen xamal leen ni leen nañ dem Galile, Jalil, foofee fa la ñu may gise. Ñu wax nag ba ñu fa demee mu feeñu leen, jox ñoom fukki xawaari yoon yooyu ak benn ak ñaar wala ak benn buñ génnee ki nga xamante ne moo ko trahir. Mu wax ak ñoom, waar leen, dénk leen ñu jàllale woote. Nii la ko Injiilu Matta andi. Waaye nag ñetti évangile yi ci des boo xam ne da nga ko fekk lu mel nii, muy Marc ak Luc ak Jean. Yàlla xam, allahu alam. Waaye li ñu ñor nag du loolu, mooy wàccuk Isa jëkk bis penc tam bokk ci mandarga yi bis penc yi. Wàccuk Isa kon ci li ëpp solo ci mandarga yi bis penc ci la bokk, ni ko Saïd Ramadan al-Buuti yu waxe ci téere bi ñu wax Kubra al-Yaqiniyaat. Dafa wax ni Isa day ñëw fii ci suuf ginnaaw bu mu yiiroo, ginnaaw bu mu nëbboo, làqutoo lu yàgg ci malakutullah. Waxit ni dund ga mu doon dund ba ñu ko yónnee fii, moom la continué di ko dund ba nii ñu wàcce wàcc kaw suuf, ma ngay dund foofu. Bu ñëwee dina sax ab diir di taxawal xaqida islamiya, te xaqida boobu moom la ko Yàlla yónnoon, yónni ko mbooleem mbokk yonente mi. Bu ñëwee sharia islamiya bii lay jàllale, bii ñu yónnoon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci lu dul muy amaat wax yu bu yees bu jóge ci Yàlla. Mu ne ci lii kon danañ ci xamee ni ak wàccam dàqonte wut ak ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin, waaye dàqonte wut ak it folli gi sharia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam folli bépp sharia bu du ak sharia, ndax bu ñëwee ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay àtte. Mu ne liy tegtal ci loolu dafa sax ci Alquran, sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee dalil Alquran bi, mi ngi ci andi aaya bi di wax ni: wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasulallah wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina xtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittibaa zann wa ma qataluuhu yaqina bal rafaahu allahu ilayhi wa kaana allahu azizan xakima. Wa in min ahli alkitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Kon liñ jublu ci aaya boobu rek, aaya boobu mu wax te sunu borom di ci nekk li wax yahuud yi ñu wax ne dañoo rey Isa ibn Maryam ni doon yonent bi Yàlla, waaye Yàlla teg ni reyuñ ko, sëlabuñu ko, waaye dañ leen a niroo leen kuñ jàpp ni mooma, ñu rey kooka jàpp ni Isa la ñu rey, fekk reyuñ ko, sëlabuñu ko. C'est-à-dire ña cay wuute it ci sikki sàkk mu ne nag amuñ ci xam-xam bu leer lu dul njort, reyuñ ko yaqin, waaye Yàlla moo ko yëkkati. Te Yàlla aziz la, mooy ku tedd la, ku jafe la. Aziz mooy ku am personnalité, xakim la mooy ku xereñ la, mooy mbir mu ne dina ko teg fa mu war a teg. Waaye aaya bi mu wax ne wa in la ca topp mooy wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahidan. Loolu mooy saahid bi ci aaya bi, ndax wax ji mu wax ne wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi, liñ ci mooy kenn ci ahlu kitaab du des gannaaw bu Isa wàccee te du gëm ne Isa jëkk muy faatu. Muy loolu ab dalil la, ab tegtal bu leer la buy teg la ne Isa kon faatu, dund ko bi mu doon dund moom la ko di ko dund jëkk muy faatu nag ku bokk ci ahlu kitaab du gëm. Ayat ñaareel bi ci Alquran mooy bi muy wax ne walamma duriba ibnu Maryama masalan ida qawmuka minhu yasudduun wa qaalu alihatuna xayrun am huwa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qawmun xasimuun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani Israil walaw shi'na laja'alna minkum malaa'ikatan fil ardi yaxlufuun wa innahu la ilmun lissaa.
Fala tamtarunna biha wattabi'uni hada siratun mustaqim. Kon loolu aaya bu ba tey liñ tuddoo andi ci mu doon saahid, mu doon dalil, mooy wax ji mu wax ne wa innahu la ilmun lissaa. Damiri wa innahu la wax ni mu ngi dellu ci Isa mii aaya yi doon waxtaan. Lam jublu mooy Isa ab tegtal la buy tegtale ak wàccu Isa, ab tegtal la ci taxawaayu bis penc, ci ni bis penc ak am na sax beneen njàng boo xamante ni dafa jàgg xiyaas, ni dafa saal, moom day jàng wa innahu la alamun li saa. Mu ne lii mu wax ni muy ni ñëwug Isa dalil la ci bis penc, mooy maanaam mi nga xam ni baatu mufassiroon yi yëpp dëppoo nañ ci, borom xam-xam yi tafsir yëpp dëppoo nañ ci ni loolu mooy maanaam aaya bi. Buñ demee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni Buxaari yu ak Muslim nettali nañu jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni giñ naa ci Yàlla mi yor sama bakkan ni Ibn Maryama day dana xaw a nekk ci yéen ab atte, dana wàcc nekk di ab attekat, di leen atteel, doon attekat bu maandu boo xam ne dana toj kuwaay yi, dana rey mbaam xoox yi, dana wàccee xare, dina sippi ab xare, dina ko teggi xare. Nee na jamono boobu de alal dana bari ba kenn du ko soxla, kooku jox du ko nangu. Boobaa de benn sujjóot képp mooy gën àdduna ak li ci biiram. Xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Walladi nafsi biyadihi la yusikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam hakaman adlan yaksiru saliba wa yaqtulu alxinzira wa yadau alxarba wa yafiidu almaalu xatta la yaqbalahu ahadun xatta takuna sajdatu alwaxida xayran min addunya wa ma fiha. Xadis ñaareel bi Muslim nettali ko ak Abu Daawud ak Tirmisi ak Ibnu Maaja, jëlee ko ci Xusayfa Ibnu Usayd al-Xifaari radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ñëw fekk ñuy waxtaan, mu ne waa ci lu ngeen doon wax? Ñu ne ko ñu de bis penc lañu doon wax. Mu ni leen du taxaw mukk ndara bu da ngeen gis fukki kiimaan, fukki mandargaal yi yoo xam ne dañ gis dañuy saxar, da ngeen gis ak dajjaal, masiihu dajjaal, dana am daabba bu génn feeñ, dana am jant bi dina fenke fi muy soo, Isa dina ak wàccu Isa ak génnu feeñu Yaajuuj ak Maajuuj ak ñetti tremblement de terre, benn bi ci penku, benn bi ci soowu, benn bi ci jasiiratul Arab lay amee. La ci mujj nag mooy safara soo xam day génn ci Yaman di dàq nit ñi jëme leen fa ñu leen war a daje, fa leen su mën di jëlee. Xadis boobu kon moom Muslim moo ko nettali ak Abu Dawud ak Tirmisi ak Ibnu Maaja, jëlee ko ci Xusayfa ibnu Sayd ibnu Usayd al-Ghifari radiyallahu anhu, wax ne talaa alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu natadakar, fa qaala ma tadakaruun? Qaalu nadkuru saa. Qaala innaha lan taquma hatta taraw 10 ayat: adduxaan waddajjal waddabba wa tuluu'a shamsi min maghribiha wa nuzula Isa ibn Maryam wa xuruja Yaajuuja wa Maajuuj wa thalathata xusuf, xasf bil mashriq wa xasf bil maghrib wa xasf bi jazirati al arab, wa axiru dalik naarun taxruju min al yaman tatrudu nnaasa ila mahsharihim. Ba tey Imam Ahmad nettali na mook Abu Daawuda ak Ibnu Jarir at-Tabari jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonente yi mbokki ay doomi baay lañ, ñu bokk benn baay, ay ndey nag lañu bokkut. Yonente yi ñu mel ne ay mbokki doomi baay, ñoo bokk benn baay te bokkuñu ndey. Day maanaam loolu mooy benn tawxiid bi ñu war ñoo ko bokk, sharia yi nag mooy wuute, sharia yi ñooy wuute ngir xikma suñu borom. Moom yonente bi mu dolli ci ne man mi di maa gën a yey ci Isa ci nit ñi, nit ñëpp maa leen gën a yey ci Isa, ndax benn yonent doxul sama diggante ak moom te dina wàcc.
Waaye boo leen ko gisee na ngeen ko xam, ndax nit ku digg doomu la, boole diggante xonq ak weex. Bu ngeen ko gisee day mel ni bopp ba day toq ak doonte tuut. Bu ñëwee dina dammute croix, salib croix yi dina ko dammute, dina rey mbaam xoox yi, dana sippi impôt galak, woo nit ñi ci islam. Jamono nit ci la Yàlla yi tasaare ngir yëpp ba mu des ngir islam, ci la yàq lépp ba mu des islam. Ci jamono nit ci lay rey moom Masih Isa mooy rey Masihu Dajjal. Dana ca am 40 at doog a faatu, jullit yi jullee ko. Loolu xadis yonente bi la moo xam Imaam Ahmad moo ko nettali ak Abu Daawud ak Ibnu Jarir jële ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu. Kon ahadis yi ma nettali, tegtal yi ma wax ci alquran ak ahadis yonente bi yi ma wax, moo tax jullit yëpp ànd fas ni Isa dana ñëw ci mujj jamono. Ñun foofu lañ teg suñu ngëm ci wàccu Isa. Am na ñenn nag ñu néew ci ay jullit nag ñu ci wuute tawil xadis yi, ay it ñu firee ko neneen, waaye ñooñu duñ ñu ñuy limaale ndax bari wuñ lool lool. Kon jiyoo gi am ci nasaraan yi ginnaaw Isa, te sunu borom nettali ci alquran ni is qaala allahu ya Isa, mu ni Yàlla dafa wax Isa ni ko inni mutawaffiik wa raafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. Boo xam ne sax na moom Saad Ramadan ñu baatu mutawaffika bu jooju nag ñay nattable faatu Isa di wax ni faatu na du del faat, foofu lañ ko teg baatu mutawaffika, te al wafaatu dañ koy tuddee faatu dee, waaye fekk ne majaas la ci, waaye dëgg dëggi at tawaffi la muy tekki mooy jël sa àq ba mat. Maes na ko jëfandikoo ci dee, maes na ko jëfandikoo ci lum leneen lu dul dee, muy jël sa àq. Mutawaffika mën naa tekki dama lay jël ba matal mat li nga ma amee ma jël ko ci yow, ci lu dul muy tekki nag ak rey, ndax daf ko jëfandikoo ci dee, waaye majaas la ci majaas. Mun nag ñoom daanaka seen sukkandiku waaye bépp ci ni faatu na mooy baatu mutawaffika jël. Suñ borom wax ni wa jaa'ilu alladina ittabacuuka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum yawma alqiyamati fima kuntum fihi taxtalifun. Nee na ko danaa la yëkkati, jël la, yëkkati la, andi la fii ci kaw, waaye dinaa la laabal, setal it ci ñi la weddi, ñi la topp it dinaa la def ñu kawe ñi la weddi ba yawmal xiyaam. Fii ngeen di del si ma àtte leen yawmal xiyaam ci li ngeen doon werante, li ngeen doon juyoo. Da ci teg ni fa amma alladina kafaru fa uadibuhum adaban shadida, ñi weddi dinaa leen mbugal mbugal mu tar, wa ma lahum min nasiri. Wa amma alladina amanu wa amilu salihati fa nuwaffihim ujurahum, mooy li ma waxoon léegi ci baatu mutawaffika, mooy matal leen seen àq bañ mat sëkk, seen àq ba mat sëkk. Fa nuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Kon wuute gi ci mbirum Isa, boo demee ci téere Qisasul Anbiya bi Ibnu Kasir def, jël na ci Ibnu Abbas radiallahu anhu mu wax ni àndandooy Isa dañoo juyoo ginnaaw bu ko suñu borom yëkkatee, ay wax yu bari lañ wax yu bokkut. Ñenn ci ñoom dañoo wax ni Isa daal jaamu Yàlla la woon, di ndawam lu mu yónnoon, Yàlla yëkkati na ko. Ñii ñooy jullit yi gëm-gëm gu sell gu tegu ci aw yoon. Waaye ñeneen ñi def ni kii doo Yàlla, moo doon jëmmi Yàlla. Ñu koy wax nee na ab kuréel la bu ñuy tuddee al yaqubiya. Am beneen kuréel bu ñuy wax an nasturi, ñu wax ni Isa doom Yàlla. Ñetti wax yooyu moo ci wax moo ci am. Wax ju jëkk ji nag ci ni jaamu Yàlla la, di ndawam lu mu yónni woon, Yàlla yëkkati ko, loolu yi mooy li dëggu. Ñaari wax yi ci des nag ay neen la ak kéefër la. Moo tax suñu borom wax ci alquran ne faxtalafa al ahzaabu min baynihim, faxtalafa al ahzaabu min baynihim.
Fa waylun lilladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Mu ne Isa, ma ne Isa ci jëm bopp nit dafay dàq lu dul ni jaamu Yàlla la ci jëm bopp. Te loolu mu ngi feeñ ci aaya bi suñu Borom wax ni: is qaala Allahu ya Isa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilahayni min dunillah qaala subhaanak. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni dafa wax dana bis penc, bis dana ñëw, bis penc. Suñu Borom dana wax Isa ni ko: ndax yaa wax nit ñi leen jël leen maas ma yaay jàpp ni Yàlla? Mu ni ko xalaatuma, subhaana maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq, lu ma yeeyewut xalaatuma ko wax. In kuntu qultuhu faqad alimta, su ma ko waxee xam nga. Taalam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik, li ci man xam nga ko te xawma li ci yow. Innaka anta allaamul xuyub, ndax lépp lu fàddu yow yaa ko xam. Maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu Allaha rabbi wa rabbakum. Waxuma leen lu li ma digal muy jaamu leen Yàlla nii sama borom di seen borom. Wa kuntu alayhim shahidan maa dumtu fihim, ma nekk nag di shahid, di seere li feeg maa nga fa. Waaye nag falammaa tawaffaytani, ba nga ma jëlee nag, kunta anta raqiba alayhim, léegi yaa leen di contrôler, wa anta ala kulli shay'in shahid, te yow umpale woo dara, fekk nga lépp. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk, ba leen mbugalee daal say jaam, wa in taxfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim. Ah, boo leen jégalee it nag, ku xereñ nga, ku xam fi ngay teg say mbir. Loolu mooy li Isa saxal moom ci jëmmi boppam ci bés ba ko suñu Borom laajee ni ko: ndax yaa leen wax ni leen ñu jàppale Yàlla yaa si yaay bàyyi ma? Tontu la Isa boobu leer. Suñu Borom nag li mu digal ci Alquran ñun jullit yi mooy ñu gëm yonent yëpp ginnaaw buñ gëmee Yàlla, gëm ni yonent yi mooy leen gëm téere yi mu wàcce woon ci yonent yi. Loolu mooy ndigalul Yàlla li mu digal jullit yi ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi wal kitaabi alladi anzala min qabl. Mooy yéen ñi gëm, na ngeen gëm Yàlla, gëm ab yonente, gëm Alquran ji mu wàccee ci moom, waaye na ngeen gëm it téere ba mu téere ya mu wàcce woon jëkk ko. Daa seete ni wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Képp ku weddi Yàlla de, weddi ay malaayika, weddi ay téere ak yonent, weddi bis penc, réer na réer sori. Tawreet nag di Alquran tudd, ndax mooy Ancien Testament bii ci Bible bi wala du moom? Am na benn gëstukat ñuy wax Maurice Bucaille, wax na ni kat Tawreet nag bokkul ak Ancien Testament bi chrétien yi yor, ndax dañ cee dolli ay téere yu bari yoo xam ne nekkul ci téere yañ bind ci Iba. Kon chrétien yi ñoom nangu nañu Tawreet bañ bindoon ci Iba, waaye nag dañu caa dolli ay ndolleen, noonu la wax. Waaye nag li am mooy nee na yahuud yi reconnaître nañu genn wax yu gu ñëw ginnaaw Tawreet, naka noonu masiixi yoone yi muy chrétien yi ñoom itam reconnaître nañu genn wax yu gu ñëw ginnaaw Isa ak xawaari Isa ak ñoom ak talib yi gëm. Moo tax Alquran dañuy jàpp ne sukkandiku ci mook sukkandiku sax ci seytaan yi ñooy am, dañ naan xanaa fi bëri seen yoon. Suñu Borom wax ci Alquran: wa aatinahu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injil. Kon mu juyoo ci jëmmi injil, juyoo wal injil la Alquran wax. Lan moo sabab ñu gis ay anajil ci lu dul benn injil? Boo demee ci téere bi ñuy wax Albidaaya wa Nihaaya te Ibnu Kasir taalif ko, wax na ni mbooloo wax nañu injil ñeenti nit ñoo ko tuxale ci Isa. Ñeenti ñooy mooy Matta ak Yohanna muy Jean ak Luqa ak Markus. Luqa mooy Luc, Markus mooy Mark.
Mu ni Matta ak Yohanna moom sax na ni fekke woon nañu Isa, jamononte nañu ak moom, waaye nag Luc ak Marc de ñoom fekkewuñu jamono Isa, loolu natt luñu ba xam la ñu wax. Waaye ñaar ñooñu sax Ibnu Kasir tudd, muy Matta ak Yohanna, di fekke woon nañ jamono Isa. Sikki sàkk bi ci Maurice Bucaille andi ci téereem boobu mu tuddee Alquran wa Tawra wal Injil wal ilmul hadis, muy la Bible, le Coran et la science. Mu ni téere boobu yi wax na ci moom Maurice Bucaille ci nattable gu muy nattable ñaar ñii ñu saxal ñoom fekkoon nañu Isa, mu amee nattable ci ni ndax ñoom ñooy ñi bind téere bi ba tey. Dëgg la, amoon na Matta mu fekkoon Isa, amoon na Jean moo jamono woon ak Isa, loolu kenn nattable ko ci xawaar yi, waaye ndax ñooy ñii moom ak sikki sàkk foofu la. Mu wax ci ni lu aju ci Jean di chrétien yi, li ñu baaxoo andil ci aw melo mooy ni ku jege woon Isa la ci ay mbir daal. Waaye nag li jafe ci ñun ñu seetli ko, ñu mu leer ci ñun, mooy ndax Jean moom mi jege woon Isa, ndax moo bind injil bii ñu tudde injilu Jean. Loolu mooy jafe-jafe. Ku ci bëgg ay loolu nga dem yéen téere boobu mu tudde la Bible, le Coran et la science. Ci biir loolu mi ngi ci bu dee wàllu Matta, injilu Matta, ñu wax ni Matta moom itam ci ñu fekkoon Isa la. Nattal yem ci andi moom itam mooy dafa wax ne li wér daal mooy jamono bi ñu toll moom nanguwuñ ni Matta moomu kenn la ci taalibe Isa yooyee di 12 yooyee mu tànn. Mu ñëw jàpp mukk ni moom mii mooy moomee. Daal ni ndax am na benn point bu leer bu feeñ ci biir mbind mi. Am na lu leer ci buñ xamul kan moo bind mbind mi, xam nañ ni ki ko bindoo ab juif la, ndax vocabulaire yi ñu jëfandikoo, mufradaat yi ñu jëfandikoo, mufradaat filistinien, taxriir bi taxriir yunani la, muy grec. Am nañ lu leer ci ni ki ko bind bokkul ak Matta moom ak donte xamuñ ne noo tudd, waaye loolu moom ci biir gëstu yi lañ ci xam ne. Ci biir loolu, biir évangile yooyu, ñeenti évangile yooyu am na ay wuute ci biir bari ak ndolle ak manqué ci ay béréb, ci ay jamono, ci boo ko xoolee ci ba ca def. Moom muy wax, moom Maurice Bucaille ba tey ni am na ay wuute yu bari yu am solo yu mat a lijjanti ci biir injil yi, diggante injil Yohanna muy Jean ak anaajil yi ci nekk. Muy wuute goo xam ni jiyoo goo xam ni ngi aju ci wàllu diir bi Isa am ci diir bi ñu ko yónnee, diir bi ñu ko am, wuute gi foofu la am. Tax mu ni Matta ak Marc ak Luc ñoom dañoo wax ni benn at la fi am. Ba demee ci Jean, la ma wax mooy ëpp na 2 at. Kan moo ci wax dëgg? Matta moo nekk ci dëgg, wala Marc, wala Luc, wala Jean moo nekk ci dëgg? Loolu kon mooy sikki sàkka bi Maurice Bucaille andi ci juyoo ga ñu juyoo ci biir ci xalaat yi, sikki sàkk yi mu andi ci ni ndax Matta moo may jabar fekk Isa mooy bind Bible bi, mooy bind Injil bi, ndax Jean moom may jamono nag Isa ndax moo bind bi. Kon xalaat yooyu di ci ay wuute ak wuute yi ci biir na nga xamante ne ay natt lu am. Kon loolu moo aju ci wuute yi ci nasaraan, wuute ci jëmmi Isa ak wuute yi wuute ci anajiil yi ak xalaat bi ci borom xam-xam yi am. Kon bu loolu jàllee, danañ ci tiire ci li ñu doon jàng muy xissa Isa, dinañ ci jëlee 10 jàngat, lu mat 8 jàngat incha Allah, yoo xamante ni ci biir loolu lañ koy dégg. Ba ca jëkk Ñi ngi koy jàngate ci xisab Zakariya, ci sàkk gu mu sàkku ci sunu borom doom, gannaaw bu mu xoolee ba naagu ci xam-xam yi ñu tëral yépp ci nangam mënta nekk, mu gëm dogalu Yàlla, xam Yàlla mën na lépp, mu sàkku ci moom doom. Danañ ci jàngate ni jullit bi na xam ni Yàlla lu ne mën na ko, wallahu ala kulli shay'in qadir. Gëm Yàlla bokk na ci nga gëm ni Yàlla mën na lépp, ba lañ xool ba ñu nangam mënta nekk sax ci seen tëri bopp ak seen xam-xam bopp ak lu mu yanu yanu maanaa ak luñ ko gis mu wér wér rek, nga gëm Yàlla mën naa def lu dul lool. Kon sàkku googu doom ab bés bu am solo la ci ñun jullit yi, te doom ju baax it nit jàngi ci ni war mat nay sàkku, ndax yonente bi kat dafa wax ni nit bu faatoo léppam day taxaw ba mu des ñetti biir: xam-xam bu mu jàngale woon di ko jariñoo, njariñ loolee dana ko fekk fa mu nekk. Waaye sarax bu mu fi bàyyi it muy dox, sarax boobu li fekk mi ngi dox, yoolu sarax boobu dina ko fekk fa mu nekk. Jàkka ji tabax ak daara joo tabax ak kër goo tabax ngir fuqaraaw yi, teen boobu ba nag lu mu mën a doon rek, loolu lu mat a xëntewoo di ko def la, ngir ci li fekk ci jëf yi doom yi fekk doomu aadama ci bàmmeelam ginnaaw bu mu faatoo lu yàgg, jëf yi di ko ne ñu ko fay solde bi, lu yooyu ci la bokk. Waaye bi ko ñetteel nag mooy doom ju baax joo fi bàyyi ju lay ñaanal suñu borom, di la ñaanal Yàlla. Loolu ba tey doom ji kon day mel ni sa jëf la nga bàyyi ko fi, mu continuer di la ko fay ila abadil abad. Waaye li ñuy jàngee ci xisab Zakariya boobu, ginnaaw buñ ci jàngee ñaan doom ju baax ci jamono boo jàppee ni mënatu a nekk, ña ngi cay jàngewaat ci ñaareelu leçon bi ni nit kat bu ñaanee suñu borom ba may ko lam koy may, na ko fayewaat sant Yàlla cant bu bari ci julli julli yu bari, di sabbaal Yàlla, di ko tudd, di ko sant, di sujjóot suba ak ngoon, na bari lu muy jaamu Yàlla ngir sant ko Yàlla. Kon nit ki bu ñaanee suñu borom ba suñu borom may ko, na wéyal jëf ju baax ngir sant Yàlla jëf ju muy jëfaat ginnaaw, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ba tànk yi neew yi. Dañ ko laajee ndax yéen fi Yàlla jéggal na su baax jëf yi mujj, mu ne wax: afala akunu abdan shakura, ndax kon bu ma suñu borom defee li lépp ba noppi du ma ko sant? Kon da ngay jaamu Yàlla, di ko ñaan, di xeemeem, di ragal la nga bëggoon ci àdduna mu leer naññ, nga ñaan ko suñu borom ba mu may la ko it, nga continuer jaamu Yàlla ko nga sant ko Yàlla. Ñu ngi ko déggee ci wax ji suñu borom nekk bi ci Zakariya ni dafa junj ay nitam ni leen an sabbihu bukratan wa asiya, da ngeen di sabbaal suba ak ngoon. Waaye dinañ ci dégg it ci yar gi Zakariya yar Sayyidatuna Maryam, ne ndeke yar nit ci ron jaww ju baax ak uk ragal Yàlla lu am solo la, bokk bari na lu mën a soppi ci nit ki ba lu mën a def, mooy jaww ji rek nga defal jaww ji bu baax rek yaa su gone. Waaye dinañ ci dégg it ni ragal Yàlla lu bari ay yiw la, ay njëriñ la. Suñu borom dafa def wërsëgi nit ñi muy dox ci ay sabab yoo xam ne nit moo koy lijjanti, coono nit it mooy indi wërsëg. Loolu loi bu leer la suñu borom tëral ci kaw suuf. Moo tax mu digle ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Saa bu ñu jullee ba noppi, na ngeen tasaaroo ngeen sàkku ji ay xéewal ci yoonu Yàlla yi. Waaye nag du tax nag ñu teewul ni ñu xam ni wërsëg yëpp nag teguwul rek ci kaw coono doomu aadama boobu akub yëngutoom, ndax am na yeneen wërsëg yoo xamante ni dina taxaw ci lu dul ab coono, ci lu dul jëf. Moom la Seex Mal Aynayni wax ci ay bayit ni asbaabu rizqi sittatun muhaqqaqa Tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaaka listigfaaru wa taharruku wal kullu fi lqur'aani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. Sax ma leen dafa wax ne yii sama wërsëg kat juróom benn la yoo xam ni yu wóor la, te ñëpp a ngi ci Alxuraan, sax na ci Alxuraan. Sittatun muhaqqaqa, daal ni tuqaa moo ci jëkk, te suñu Borom wax ci Alxuraan: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Te mooy moytu li suñu Borom di bañ, di jéem la muy digle. Boo ko defee dana la wërsëgale foo ko foogiwut, bépp xat-xat boo dugg yi dana la ca génne. Kon tuqaa moom sax na ci Alxuraan bi, ragal Yàlla day dolli wërsëg, di dindi jële nit ci xat-xat. Mu ne tawakkulun, foo ko suñu Borom wax ci Alxuraan mooy wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Képp koo xamante ni sukkandiku ci Yàlla de, Yàlla dana la doy, mooy dana la fegal lépp loo xamante ni waroon na laa tiital ci mbir àddina la. Julli, salaatun, mu ne julli bokk na ci saw wërsëg. Suñu Borom wax ci Alxuraan ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquk. Dañ ciy dégg ni kon julli fonk ko, fonk loo ko sa njaboot, dana dolli wërsëg doomu aadama ci lu coono coono boo xam ne sori. Sadaqa, Alquran moo ko wax, moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Sarxe bokk na ci liy yokk, liy saw wërsëg. Parce que Borom wax ci Alquran ni lépp lu ngeen dépensé bi, Yàlla dana leen ko wóotalal, te mooy gën ci kuy wërsëgal nit. Kazaaka listixfaar, mu ne istixfaar bokk na ci li saw wërsëg. Mu ñu ni ko, mu ni suñu Borom wax ci Alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin. Wa taharruk mooy juróom benneel bi, mooy yëngutu. Suñu Borom mooy wax ci Alquran ni famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, mooy tolloo ak fa iza qudiyati salaatu bi ma waxoon léegi, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, mooy yëngutu. Mu tase ni laakinnana li jahlina lam na'mali illa bima yut'ibuna min amali. Waaye nag suñu réer tax na bu mujj bii ñuy sonal képp lañ jàpp moo mën a wërsëg, waaye juróom benn yëpp day saw wërsëg, te sax na ci Alxuraan. Kon ragal Yàlla ak i njariñam mu feeñ na foofu ci feeñ na ci biir qissab Sayyidatuna Maryam. Te mi ngi ci feeñee ci fi ko suñu borom, fi suñu Borom di nekk léegi: kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qaala ya Maryam anna laki hada qaalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashaau bi ghayri hisab. Mihrab boobu mu wax rek kon day tekki jaww ji jaamu Yàlla, jaww ji ñuy jaamu Yàlla rek dina rek xéwal yi mel noonu mën na fay tasaaroo jamono bu ne. Isa bi muy nekk gone gu tuuti la tudd wax setal yaayam, mu doon mu'jiza ci moom, waaye nekk karaama it ci ndeyam setaan. Loolu liñ ci jàng mooy Yàlla du seetaan mukk ay jaamam yi amul ragal Yàlla, yi ko ragal, ndax moo wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, mooy saa bu ragal Yàlla dana la defal maxraj, te mooy lu dugg rek mu wutal la ca bunt boobu mën a jàll waaye fokk na mën laa wërsëgal foo xam faggoo. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kon taqwa muy ragal Yàlla sabab la, wasiila la, aw yoon la ci luy yokk wërsëgu doomu aadama bi, di la indi ak jàpp dal, di la indi wuñu njàqare. Ragal Yàlla mooy yóbbal bi gën ci bu ab jullit di yóbbaloo ci dund bi muy dund ci dundu àdduna jëm nag ci borom. Borom wax ci Alxuraan: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen yóbbalu, waaye nag yóbbal bi gën ci yóbbal bi ngeen yóbbaloo bi ci seen tukki bu àdduna bi jëm alaat mooy ak taqwa, ragal Yàlla. Waaye danañ ci jàng it ci biir xissa Isa, danañ ci jànge woote diine Yàlla Ni nit ki jamono bu ne da ci war a farlu woote ñu dimbali diine, di ko woote, di ko woote ci, di ci woo nit ñi ci ñu jàppale diine, war-waru jullit bu ne la. Loolu ñu ngi koy jàngee ci aaya bi wax ne falammaa ahassa Iisaa minhumul kufra qaala man ansaari ila Allah. Loolu dañ ciy dégg ni nit ki jamono bu ne nay sàkku ñu ko jàppale ci diine, taxawal diine Yàlla ci kaw suuf. Waaye tontu bi xawaari yi tontu it muy ansarullah, misaal mu yéeme la ci ak ngëm ak nangoo walanteeru ak joxe sa bakkan ci yoonu Yàlla. Te noonu ñu taxawee la suñu Borom bëgg ci jullit yi ñu roy leen, ndax digal nañu ci Alxuraan: yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaaran lillah, mu ngeen di dimbali Yàlla, kama qaala Iisa ibn Maryam lil xawaariyiina man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah, fa aamanat taifatun min bani Israil wa kafara taifa. Kon suñu Borom noonu digal ñu def ni ànd na misaal yi muy jàppale diine. Waaye gëm dëgg nag mooy tax nit ki di jóg di jéem a dimbali diine. Ngëm moo la ko mën a jox. Ngëm dëgg, gëm ni diine ji dañ ko war di tasaare ci nit ñi, dañoo war a attan joxe suñu bakkan sax ngir défendre ko. Loolu gëm moo koy def ci nit ki, moo tax nit mën a taxaw taxawaay boobu. Ndax dimbale diine mooy dimbale ak mbaax ci kaw suuf, mooy dëggal ak dëgg, mooy jeexal lépp lu ay caaxaan ak yàq ci kaw suuf. Te Yàlla warlu na ni képp ku dimbale diine mu dimbale la ci xeet ndimbal yu bari bokk na. Boole bi mas dimbale diine, suñu Borom dana dimbale ñëpp yi gis. Benn mu tàggatal leen jaww ji, mbaa mu may leen ci ñaan gu nangu ak ay kusoofaat ak yu ni demee yoo xamante ni suñu Borom da koy dimbale ñiy jàppale diine ci ko taxaw ci kaw suuf. Kon jullit bi war naa jéem a dëggal ak ngëmam, war naa jéem fu mu toll di taxawal diine, di woote jëm ci, di ci walanteeru, fab léppam dugal ko ci. Waaye nag loolu ngëm dëgg nag moo ko mën a may nit ki, Yàlla ko suñu Borom defal. Danañ ci jàngee ni nit dafa war di nattale ak dëgg fu mu toll. Danañ ci jàngee ni juyoo moom tabi'a la, maanaam naturel doomu aadama la, doomu aadama moo baaxoo di wuute. Waaye nag wuute gi waa Tawreet wuute ak wuute gi chrétien yi wuute ba indi ak tasaaroo ci suñ biir, ñu xam ne suñ Borom musal na xeetu yonente bi ci xeetu wuute ci biir nasub Alxuraan. Alxuraan moom mi ngi nii leer nañ, suñ Borom moo ko wattul bopp. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahafizun. Yàlla moo ko wattu ba juyoo mënta am ci jëmmi texte bi, waaye nag wuute bi mi ngi amee ci diggin ba, ci biir diggin ba fa la wuute bi amee. Waaye nag li jullit yi war a xëntewoo mooy bu mu leen yóbbu mukk ci tafarruq, taqaliko boobu suñu Borom di wax. Ixtilaaf tabia la, wuute ci ay déggin, loolu Yàlla ko bind doomu aadama, waaye nag xàjjalikoo gi suñu Borom di bañ. Te la ko mën a andi mooy dégg bi nga dégg te am fu leer foo ko teg ci Alxuraan ak sunna yonente bi. Keneen ni dégg na te teg ko fu leer ci Alxuraan sunna yonente bi, da ngay bàyyi lépp ci loxo Yàlla te ànd ak moom te la ngeen dëppoo, la ngeen jiyoo, ngeen teg ci seen tànk bañ a tee wax la ci dem. Bu ngeen defee Yàlla dina at. Kon wuute ci ay déggin bokkut ak tàqalikoo bee suñu Borom di wax ci Alxuraan yi: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Tafarruq ak ixtilaaf bokkuñ. Loolu ñu bari ci borom xam dañ koy leeral. Dañu na ngeen jàppandu ci buumu Yàlla, waaye bu leen tàqalikoo nag. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaat wa ulaa'ika lahum azaabun aziim.
Mu wax na ngeen jafandu ci moom Yàlla, bu leen tàggale ko. Waxaat ni ci beneen aaya nii na ngeen bu leen nekk nag di mel ni ñooñee leen jiitu woon, nga xam dañoo tasaaroo juyoo ci ginnaaw bu leen ay firnde yu leer dikkale. Ñu day mbugal mu tar la ñu leen, mbugal mu tar ñu leen defal. Am na benn aaya bu mu wax ni kaana naasu ummatan waxida fa baasa allahu nabiyina mubashirina wa mundirin wa anzala maahum alkitaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima xtalafu fihi wa ma xtalafa fihi illa alladina utuuhu min baadi ma jaatuhum albayinatu baxyan baynahum. Daal ni ñëpp benn xeet lañu woon, Yàlla yebal yonente yi ñuy bégle, waaye mu andil leen ab téere bu leer buy àtte ci dëgg ngir mu àtte nit ñi ci liñ doon wute. Daal nag ginnaaw bu ñu indee téere boobu nag, ginnaaw bu leen firnde yu leer dikkale lañ doog a wuute. Wuute boobu nag mbewte la, mbewte bax yéen bay na bax yu nag ku ñuy wax Ibn Taymiya, benn borom xam day wax ni, benn borom xam bu ñuy wax Ibn Taymiya day wax ni bax yu mooy mujaawasatul xaddi, mooy jéggi dayo. Jéggi dayo nag benn muy jéggi dayo ci def lu ñu lay tere, baa nga jéggi dayo ci bàyyi lu ñu la digal. Lu ci ne mën naa andi ak juyoo ci diggante nit ñi. Mooy li Alxuraan digle boo ko lànkee bax yu la, doo tere tekki. Li Alxuraan tere boo ko bëttee di ko def bax yu la ak lekk lekk. Kon li ci ëpp bu nit ñi jéemee nattalewaat di def ndigal Yàlla yi, la muy tere ñu di ko bàyyi, réeroo genn gi mën naa bañ a am, mën ñoo wote tuuti ci xalaat, waaye du andi nag ak tàqaliku ak mbañante ba muy àgg ci xol yi. Kon juyoo mbirum xel la, waaye tafarruq xol moo koy def ak cër. Yàlla ci suñu Borom musal, defal nu ak dégg ak topp ak topp ak jëriñu. Kon loolu mooy li ñu doon jàngate ci xissa Isa ak Zakariya, di ñaan suñu Borom mu defal taw ndimbal ak tawfiq ba ñu mën a mottali li ñu defe ci xissa Anbiya yi ak leeral li ñu doon jàngale ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.